Dikkati na Yacine Fall activé na ñaari portable Farba Ngom yi. Tribune yéen kaay naan man tension, moom maire ba ñaama nga ni ñu riig ca kaso ba. Yéen kaay bi média bi naan man rax ci dooli moom Yacine Fall ñaabar ñaabari ubbi ñaari téléphone yi, fas yéen nag activé la nga xam ne mooy tax ñu ni riig Farba kaso. Tribune naan man bum la bett day saa buñ la xamalee ni ñaareelu mandat de dépôt daal Farba Ngom am na ko ci mim réew. Farba Ngom mi nga xam ne ci temps yéen kaay bi naan man wopp na ba ñor rek, wopp naa wopp ba maar day taali, te woppam joojee ay professionnel ci wàllu wér gu yaram ñoo ko daal di xamle de. Terewul Farba nga ñu rig ca kaso ba, te soo moytuwul geneenu mandat de dépôt ci mbaggam. Waxtu wa nga xam ne Tahirou Sarr ko détenu la ñu koy présenté comme ki nga xam ne moo jébbal koppar ga Farba Ngom, moom Tahirou day am na liberté provisoire am. Loolu lépp nag daal di tàmbalee andi ay jiixi jaaxa ci opinion bi. Sikundik sikundik dina jommal lam déet, en tout cas dina ju rëy. Tax nag ba ña nga xam ne ñooy jege ñaale Farba Ngom ña nga naan tension, acharnement la mbir mii di gën a nuróol. Magistrat Ibrahima Dem njortu ne ak loo ci manti dégg am na politisation dëgg-dëgg goo xam ne ñi ngi koy def ci justice ci réewum Sénégal te du yoon. Levée immunité parlementaire sax dees ko tàmbalee banaliser ci mim réew. Levée immunité parlementaire mës ta doonuk débat ci mim réew ci temps tey jii nim ko nekkee ci tangu président Diomaye ak Ousmane Sonko mësee su ko am ci mim réew. Alioune Tine ci yéene kaay bi ma nga naan ay jiixi jaax ak incohérence daal la ñu gis ci procédure bi nga xam ne mooy ay prise de position publique ci coowal Farba Ngom bi. Yéene kaay bi naan man Alioune Tine nga naan traitement judiciaire ak politique bu affaire Farba Ngom bi lees waxulan ca teey na xel ba maar day taali. Tribune boobu naan man desal ak mana ma xamal la ni coowal ASER la. Cour suprême tàbbal na géej dogal ba nga xam ne ARCOP moom la jëloon doon condamné ASER nag jëloon ay powa teg ca kaw ASER ca suuf. Yéene kaay bi naan man dakk na de, ëttu attekaay bu kawe bi jël na décision bi dàq tàbbal géej fa yollooku. Direct News naan man en tout cas brigade bu recherche daal nay boucler enquête ba ca coowal ASER la, rawatina 37 milliards ga. Yéene kaay bi sampub laaj naan mbaadu José González nag dafa nekk ci Ndakaaru. Booba Le Quotidien naan man waa ISEP day boo moytul dees na fippu, ñu yëraat seenug salaire def ko ba mu gën a baax lan ci jublu. Walf Quotidien naan man booba ay état généraux la ñu woote ci wàlluk aada ak cosaan. Yéene kaay bi naan man tension, moom président Diomaye nag la nga xam ni doléance la woon yàggoon firi bàcc tàmbali na ko doxal nag. Booba Tribune yéene kaay mel ni ku naan man liw li liw li ngelaw li te itam gayndeg réewum Sénégal daal ñoo xew. Yéene kaay bi des média bi naan man Sadio Mané, Moussa Niakhaté, Gana Gueye ak Pape Gueye daal ña nga ca 11 type ba, jël nañ coupe bi nekk ca 11 type ba. L'Observateur naan man moo taxit millions yi ngi wàcc seen kaw normal. Yéen kaay Futur Média bi naan man Fédération sénégalaise bu football génnee na chéquier ba après président de la République. Yéen kaay bi naan man Crépin Diatta moom ma ngay xamle ni ñeent ci ay malaise def na ko, ñett def na ko ci bésug final bi. Libération yéen kaay naan man en tout cas Pape Thiaw moom ma ngay becc la ne woon ca dënnam, ma nga naan defuma leen lu dul jéem a protéger samay joueur, injustice lañ leen teg, ma taxaw temm ne leen du fi amee. Am na ñenn ñoo xam ne nag violation yu règle lan jàpp ne moom laa def, action émotionnelle laa def, tension farfarloo moo amoon ci situation, man Pape ma faral samay joueur. Pape Thiaw nga naan maa ngi jéggalu de su dee am na ñoo xam ne jëf ji mitti na leen, ña nga xam ni dañoo bëgg football seen xol dees na comprendre nag émotion nga xam ne yëgoon naa ko ci yooyu temps, ndax nag football ak émotion waaye sport ak émotion ñoo ànd. Paa ba nga naan sama xol, paa ba nga naan sama ruu, paa ba nga naan sama esprit et lépp laa jébbal réewum Sénégal mi nga xam ne lépp la ma jox moom it, te ngir Sénégal lu ne rek, paa ba nga naan lu ne rek naa ko def. Sud Quotidien naan man en tout cas final ba jàll na, rumeur numérique daal di tàmbalee am. Le Quotidien naan man mi-temps diplomatique moo am fi mu ne ci temps diggante Sénégal ak Maroc. Ñaari premier ministre yi daal woote nan bin bin dal, commission mixte ba daal di woote diggante 26 fan jàpp 28 fan ab ndaje ca Rabat. Supporter sénégalais ñu war leen atte 4 fan ci weeru février. Las yéene kaay naan man boo moytuwul daal Pape Thiaw ci boppam moo nar a doon boyub sarax ba. Pape ci Vox Pop naan defuma dara lu dul injustice taxaw ma dem farak samay joueur. Las yéene kaay naan kon en tout cas Ousmane Sonko ñaabar ñaabari na daal ak ci weer Rabat ngir loo ci manti dégg coow li yam fi. L'évidence yéene kaay naan man teex teex may ree ci combaxtal ndawu nguur ga. Football bi daal dinay jeexal sax jafe-jafe yamoon ci wàllu politique, xiiroo geeg ŋaayoo geeg mbiccoog mbaloo gi dakk na, teex teex may ree. Suur soo naan maan loo ci manti dégg presse patriotique bi daal dañ leen largué ba maar day taali keroog ca ngoon nga xam ne suur soo naan maan marocain yaa ngay provoqué Pape Thiaw cap conférence de presse. Taskatu xibaar sénégalais yi ñoo daal di takku, Soxna Fall bu Sen TV bokk na ca naan Pape Thiaw bul tontu te naan marocain yi bu leen nu yab. Presse boobee nga xam ne joxe nañ seen lépp daal tarkal la ngir Sénégal andi coupe bi, 3 millions lañ leen jébbal ci temps Matar ba diggante 25 ak 40 la leen doon jébbal. Fi mu ne journaliste Sportif bu ne mérito woon nga diggante 2 jàpp 5 million. Tension. L'Enquête Quotidien naan man loo ci manti dégg, kaan beeg réseaux sociaux yi yàq na daal esprit sportif bi nga xam ni mar de Italie. Sénégalais ak marocain yaa ngi waxante keteme jëf joo xam ne rafetul. Walf Quotidien naan man match diplomatique lan daal di mujjee daal, mbiruk diplomatie moo mujjee rek le mbir mi fayalooxu. Le Soleil yéen kaay naan man loo ci manti dégg it, moom Ousmane Sonko daal ma ngay resserrer ay cible am. Plan d'investissement ak financement 2026 2028 la ñaabar ñaabari jëme ñu fas yéene ñoŋal Sénégal ba mar de Italie. Tribune yéen kaay naan man bul dema, ab navire gu mag moo mbëkk génn gaal, ñeent ci nappkat réer nañ fi mu ne. Get Ndar mi ngi ci dëj. Yéen kaay bi naan maan 566 ci comprimé yu tramadol ak 451 ci paquet couche, loolu lan teg loxo ci trafiquant ci Kédougou. Yéen kaay bi naan maan 5 tonne drogue it ak billet yoo xam ne faux billet la, baaxul, toll ci 5 milliards teg nañ ko loxo ca Ziguinchor. L'Enquête Quotidien naan man ca diwaanu Tëngéej, waa ji xaritam la rey ngir 2000. Source a naan maan ñaari xale yu góor ñoom lan fekk ci boto Ford ñuy def maar day taali ci góor, teg nañ leen loxo, ñu ngi ci garde à vue ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.